Jaar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa ne nag ñu ci bëri ci yéen di ngeen ne ma dama koy defal promotion. Déedéet, defaluma ko promotion, mais dafa am rek juste benn jàngale ba nga xam ne moom laa jublu ci vidéo bi may def. Bu ngeen fàttalikoo, ay 8 mois ci ginnaaw, taxawoon naa fi ne leen Pape Djibril Fall tappalekat la. Ñu ci bëri ci yéen yaakaar ne dama ko contre. Contre ma ko, ndax sénégalais la comme sénégalais yépp. Waaye gis nga, doomu aadama, lépp looy wax na fekk mu doon loo gëm. Ba muy toog fii di jooy, dafa fekkoon ne da doon dagaan baatu askan bi ngir ñu yóbbu ko Assemblée nationale, donte bu dee sax ay tappale yu metti la ko booleel, ndax détourné na fi ay parrainage ak xaalisu jàmbur. Waaye ca booba ba ko askan wi fale, ca lañ ko gëj a teg bët. Lépp lu nga xam ne dafa nekk jafe-jafe ci biir réew mi, du ngeen ko dégg mu wax ci. Léegi nag weesu na sax foofu. Léegi ab seex la jàppee boppam, toog ñu koy upp di ko zikaral. Waa, est-ce que lii la askan bi di xaar ci politiciens yi? Lii moo ñu daloon ca Macky Sall, lii moo ñu daloon ci Idrissa Seck, ñëw di lewatali bët, di laayam layaami ba askan wi jël réew mi dénk leen. Waaye ca booba ci lañ gën a am naqar ci lu leen gën a metti. Jëmm ji nag mel ne Pape Djibril Fall, dama bëgg yéen sénégalais yi ngeen bàyyi xel ne genre gii duñu askan wi wala wóolu, ndax nag ci ay tappale kese lay dox, te jàpp na que ne maanaam dafa war a dox ci pas-pasu nit ñi ba ñu fal ko ëllëg lenn ci réew mi. Ma leen wax ne leen, yéen sénégalais yi, ñu dëkkee di leen nax depuis 1960 ba tey, même politiciens yi ñooy ñëw di jaar ci suñuy ngëm-ngëm ak suñuy pas-pas ba ñu jël lenn ci ay ndombal tànk dénk leen, ñu wëlbatiku dugg ci seeni 4x4, dal di teinter seen ay vitres, changer seen ay numéro téléphone, bu ñuy wax di ñiiŋ, yaakaar na ñoom li ñu doon ñoo ko def seen bopp. Kon nag Sénégal, bàyyi leen xel bu baax que ne dañoo bëgg a soppi doxalin ci biir réew mi, te ndaw yii nga xam ne ñoo mel ne Pape Djibril Fall, kenn waratu leen dénk ndombal tànk ci réew mi, ndax ay tappalekat lañ. Sénégal nag, bu fekkee 1960 ba tey mu ngi raam, doxul, c'est parce que dafa bëri ay tappalekat yu mel ne Djibril Fall mi.